Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ay sama gars yi, ñi nga xam ne yéen doog a ñëw ci dëkk bi, leen laa leen di conseillé, maanaam ñun ñi nga xam ne dañoo ñëw fekkoon fi anciens yi, mujjee doon ay ancien tey ba ëllëg yéenay dooni ancien. Maanaam li ngeen di dégg tey, ñun loolu la ñu dégg bi ñuy doog a ñëw. Mais gumba taxlu xam ne fi ngeen jëm yéen a fa mën a yóbbu seen bopp. Amérique bu ñëwee pays opportunité la, mooy pays bi nga xam ne maanaam le rêve américain mooy the American dream boobu ñuy wax, mooy fan nga paree yegg yow ak ban courage nga am ak ban la la jaral. Lépp na teg ko ci njub ak dëgg ak nangoo déglu li leen di wax. Maanaam foog ngeen am esprit d'ouverture boobu noonu, ngeen xelu sénégalais boobu noonu dañ ko bàyyi Sénégal. Fii boo fi ñëwee da nga war a nangoo doon beneen nit tout temps, nga garder sa identité, garder sa culture d'une façon, mais pas lépp. Mais tamit boo ñëwee fii da nga war ni li ñuy wax compromis bi nga war a def mooy xam ne da ngaa ñëw ci beneen réew, fekk fa yeneen nit ak yeneen dundin, ñu xool nan la ñuy toogee ñun ñëpp, ñu nga am compromis boobu sa biir bopp yow ak ñun ñu xam ne ñoo fi sénégalais, ñun ñëpp suñu biir. Bu ko defee yow bu boobaa di nga xam ne lii moo sa yoon. Ku la ko conseillé ak ku la ko conseillé, li nga xam ne yow da ngay dem ba xam li sa yoon. Donc àdduna méttiwul, ñun ñëpp nañ jàppalante. Te tamit li may faral di wax ñu bëri, képp ku la jàppale, waaw, loolu lu baax la, war na ko. Su ko deful it amul lenn lu mu lay wàññi, ndax li la Yàlla wërsëgalal ak li nga xam ne mooy li nga war a am, kenn ci ko suuf mënu koo dindi ci yow. Gëm-gëm boobu foog nga koy am fii Amérique. Boo amee gëm-gëm bi, da nga war a xam ne yoon bi maanaam yow rek yaa fa mën a yóbbu sa bopp, te fi nga bëgg a yegg kenn mun la faa tere yegg ku dul Yàlla. Waaw, képp koo xam ne da ngaa paas jóge Nicaragua, jóge Sénégal, jóge Brésil, jóge Argentine, foo mën a jóge Europe, Asie, foo mën a nekk, réew mii li fi newoon démb bërki démb moo fi ne tey. Wërsëg bi fi nekkoon démb ak bërki démb moo fi ne tey. Gëm leen seen bopp. Depuis début bi day metti, c'est normal, ñëpp ci lañ jaar. Mais dafa fekk ne nit ñi dañoo ñëwandoo bëreendoo ci dëkk bi, maanaam pour nga am liggéey day metti. Mais billaahi wallaahi wa taalaahi, 3 mois, 6 mois, un an, bu lépp gënee baax, képp ku fi jaaxle woon di nga ne lii mënut a nekk, ndax wërsëg a ngi fi, liggéey a ngi fi, alal a ngi fi, koom-koom a ngi fi, ibbeeku nañ te soxoruñu. Jërë ngeen jëf.